Di Ousmane Sonko. Ñu jël ku nekk ci bu jokko bi. Asalaamaaleykum.
Waaw, soxna si, ñu ngi ziar bu baax a baax, ma defal jàmm.
Ah, delloo ziar ku baax.
Waaw, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ci jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah, ñu ngi lay déglu ci waxtaan.
Waaw, dama bëggoon a participer rek. Waaw, soxna si.
Waaw.
Sénégal, yenn Sénégal laa xam daal tappale nekk nekk. Gis nga réew mi, képp koo xam ne yaa am doon liggéey bu lew, bu ko amee ci lu lew, amoo dara lu ci benn jafe-jafe. Mais ñi doon caaxaan bi ay tappale, ñooñu fuñ jaar toon, parce que réew mi nag kenn ko yore si ay tappale. Mais ñi ci daan liggéey ci ñàkk, wallaay liñ daan mën ñu koy mën ba léegi, wala ñu mën lu ko raw. Dëgg dee dëgg rek, bu ñu jiital par parloo, bu ñu jiital geste patriotique, bu ñu bëgg suñu réew, parce que moo ëpp solo lépp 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 lu ñuy def. Am na yoo xam ay tappale la, ay caaxaan. Ku xool réew mi ci loxo yi nekkoon ak loxo yi ñu jëm, am na réew mi ku Yàlla tax rek, am na mi ngi am ay changement bu baax a baax a baax ci fànn yëpp nag. Dama lay jox rek ay firnde. Inscription, ñëpp ay parents d'élèves lañu. Inscription bi 10 000 francs la woon, gars yi wàññi ko. Xoolal machine jën bi paanoon daanaka presque. Allo, allo.
Maa ngi lay dégg.
Xoolal machine jën bi paanoon daanaka ay weer. Ñu nguur bi ba ñu faloo, bokk na ci ñëpp lu ñu ko defal. Xoolal boîte bu mel ni poste, boîte boo xam ne 1425 employés la war a jël, ñu jël ko def ci 2380 employés. Nga yaakaar loolu jaadu woon? Xoola port bu nga jël 1700, ñu jël ko yóbbu ko à 1900 xaw ma lan. Loolu ñëpp ñu teg seen bët ci ay caaxaan yoo xam ne kenn xamul suñ ko ndax la ay politique. Ñii ñëw nag dañuy jub jubal. Dara wax képp ku bëgg lu jub wala bëgg lu baax war nga am ko moom. Dëgg Yàlla, man mii di wax, man mii de musuma yëngu ci affaire boobu, bëgguma ko sax, musuma gëm loolu, mais nag damaa gis ñu ngi ci yoon bu baax. Kon ñun gëm naa ne ñii fu leen tege majorité assemblée, gëm naa ne suñu bëgg a tege réew mi dañ ci teg. Mais mënuma comprendre.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk boobu woote daan joxe xalaatam. Da ngeen di def 78 679 49, 78 679 49. Bu ngeen ko defee, incha Allah danañ leen jël ci bu mu jokkoo bi. Di wax rek képp ku bëgg a participer, ñu ngi lay xaar daal ci buntu bi. Fëggal, boo fëggee daal danañ la ubbil, nga wax ñu sa jàmbat wala sa xalaat ci askanu Sénégal na mu toogee jamono gi. Maka daan bamtuwaat rek ca lañ leen andiloon ci waxtaan gi, moo di député sortant 14e législature. Ñoom nag nee nañu daal dañ leen tere seen wàllub payoor ak carburant ni ki 7 fan ci weeru octobre bi la ñu xamle li ni mel. Nee nañu yooyu lépp digle ma nga bàyyeekoo ca njiitu jëwriñ yi di Ousmane Sonko, daal di lay jël bile dogal. Te ñoom nee nañu buñ sukkandiko ci article 87 alinéa 4, la muy wone rek day wone ni ki ñoom seeni mandat jeexagul, dana jeex incha Allah ba ñuy proclamer résultat élection bu Assemblée nationale rek, muy wone rek 17 novembre bi ñuy waaj a dëgmal incha Allah ñeel élection législative ya, ci leen seen mandat daal di war a mën a jeex. Jamono gi daal mënuñu jot seen wàllu payoor ak carburant yañ leen jagleel. Député yi di ñaawlu li ni mel, fësal ko taskatu xabaar yi. Di wax ngeen def 78 679 49. Bu ngeen ko defee daañ leen jël ci bu mu jokkoo bi, ngeen wax ñu seen xalaat wala jàngatu bés bi. Waxtaanee tamit ak enquête bi nga xamante ni ubbi nañ ko ñeel reddition Cour des comptes mi nga xamante ne autorité yu yees yi daal di jël bi lépp ndogal di naan ñëpp ña nga xamante ne ñoo laale ci ancien régime bu Macky Sall. Asalaamaaleykum. Bu dee am na ku nekk ci boomu jokkoo bi.
Waaw, maa duggaat réseau bi.
Waa ay.
Yaa ngi dégg bu baax li ma la wax?
Waaw.
Xoolal réew mi si loxo yi mu nekkoon, soxna si. Ay tappale, jël ay postes yoo xam jox ko ñoo xam ni mérité wuñu ko, mënuñu, xamuñu. Jël alal réew mi caax-caaxee ko. Su la nee si réew Macky Sall de 2012 à 2024, leb na plus de 46 700 milliards, 46 700 milliards si diiru du kii, 46 700 milliards utilisé na ko. Ah, xoolal yooyu yëpp ay caaxaan la. Ah, Mais loolu Sénégal teg nañ seen bët, mënuñu ko ñëw fàtte 12 ans yi romb. Tëj nañu seen doom, rey nañu ay Sénégalais, torturé nañ leen, sonal nañ leen, nangam yi. Mais loolu tey suñu jógee ba ñoom jóge fi, ñii nekk fi tey mënuñoo doxal dara. Ndax lan? Amuñu majorité assemblée. Lu ñu tëgg ñee ñëw kii ko. Mais ngir Yàlla, nit ki nag dama ne rëbbkat soo ko joxee pour mu rëbbal la, ne ko rëbbal, jamal, demal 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 ma ay kii. Xanaa da nga ko de soo ko joxee fital, da nga koy jox bali yi muy tiré. Bali mooy majorité assemblée. Soo ko joxee majorité assemblée, lépp lu mu bëgg dina mën a doxal politique am normalement. Ah, mais nañ bàyyi tappale, bàyyi caaxaan. Ku fi liggéey rek ku ne di nga am. Tappalekat yi nag dootuñu am dara. Parce que nag réew bi nag si ay loxo yu leer, si loxo yu jub la nekk. Nañ leen ñaanal, teg leen si, ñaanal leen jàmm, ñu doxal réew mi. Saay saay bu ñëw pour lëmbal réew mi wala pour jaxase nit ñi, teg la yoon. Nañ dem liggéey ji, bàyyi caaxaan yi.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, jaajëfal mbokk moomu def dem ñëwaat di wax xalaatam ci 78 679 49, 78 679 49. Bu ngeen ko defee, incha Allah danañ leen jël ci buumu jokkoo bi daal, ngeen daal di ñuy wax seen xalaat ci Sénégal na mu toogee jamono gi wala jàmbatu askan gi lan la jamono gi. Ma waxoon ko sànq, enquête ya ñu ubbi ñeel reddition Cour des comptes, nga xamante ne ñii di autorité yu yees yi daal di jël bi lépp ndogal. Nee nañu nag lépp lu taqe wala ci ancien régime bu Macky Sall, ña ca nekkoon ak ñu nekkoon ca gannaawam, nañu xam ne daal danañu teg ab procédure boo xamante ne dana leen topp, ndax parquet financier bi nag procédure bi daal dina koy taxawal. Képp koo xamante ne daal xëy na alalu réew mi noo ko yore woon baaxul, wala jalgati lekk wala sàcc, ñoomin seen daal dinañ la bàyyi xel bu baax a baax, ndax yoon dana def liggéeyam nag. Yooyu lépp ndogal autorité yees yi daal di koy jël, bàyyi ñu kenn ci ancien régime bu jógee ci Macky Sall. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam soxna si. Ki génn léegi de laay fàttali rek, ne ko dama koy fàttali ñaari baat rek. Rek Ousmane Sonko moo waxoon sax buñ la fal jox la majorité assemblée, soxla woo ko. Moom moo ko waxoon fi fa affaire vidéo yaa ngi fi, wax ko soxla wuñu majorité, kon ñoom nañ gérer ni ñu war a gérer nii rek, garaawul. Ndax vidéo yaa ngi fi, ñëpp di ko gis. Ne ko ñun bu ñu kaasee, ñun ñoo ngi liggéey de, mais courant yi dafa war a wàññeeku, yëpp dafa war a wàññeeku. Ñun loolu la ñuy kaas, mais kaas ñu xaaruñ dara si ñoom leneen, ndax fii du Diomaye Faye wala Ousmane Sonko wala Macky Sall moo lay fekk sa biir kër jox la nga tekki. Ñun dañuy liggéey, dañoo am jom di liggéey, mais dañuy kaas maanaam affaire yi, facture yi wàññeeku, facture courant yi ak ndox mi lépp wàññeeku. Loolu nag mooy sunu kaas, mais ay tappale yooyu ñun nekkul. Ñun ñoo ngi liggéey di sant Yàlla. Mais nag Sénégalais boo gis moo ngi kaas, tax facture yi dafa seer. Yow yaa ngi déglu si dégg woyofal bi, ñëpp a ngi ciy kaas. Man boo bëggee ma envoyé la sama facture léegi nga xool ko, le 24 bi lañ ko war a fay. 105 000. Boo bëggee ma photo naa ko, ma kat envoyé la sa numéro bi léegi nga xool. Voilà, moo wax lu ñu wax dañ am fuñ ko teg quoi, mais woote ñu pour wax. Bu ñu woote dañoo déglu émission, seetaan émission bi mu intéressé ñu, ñu wax suñu xalaat si dëgg quoi, te Yàlla rek tax. Waaw, maa ngi ko di déglu seetaan boobu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ok.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, daan àddu ci jafe-jafe dund gi. Dund gi metti na lool nag, mu daan wax xalaatam. 78 679 49, 78 679 49. Bu ngeen ko defee ñu daal leen jël ci buumu jokko bi, ma yeggali lañ daan waxtaane. Mbokk yi, comme nañ ko waxee woon rek, njiitu réew ma woon bu Sénégal mu di Macky Sall tekkil ndombal tànkam ci poste bañ ko tàbb mu di envoyé spécial Pacte de Paris pour les peuples ak la planète, mu di 4 pays. Moom nag gannaaw ba mu jagleel ab bataaxal jox ko njiitu réew mu France di Emmanuel Macron, kii di leader Alliance pour la République bu APR Macky Sall, moom rek nga xamante ne nag li waral bi lépp tekkil ndombal tànkam di waajal ne na élection yi nga xamante ne nag moo jëm ci élection législative au Sénégal 17 ci weerub novembre 2024. Moom mi nga xamante ne na li waral mu tekkil ndombal tànkam, tête de liste la ci coalition Takku Wàllu bu Sénégal, nga xamante ne dajale na PDS ak Réew mi ak yeneen parti politique yi. Tax na nag mu jébbal li nga xamante ne nag moo di communiqué am jox ko njiitu réew Emmanuel Macron, di ko wax rek faaw mu waajal boppam Ci li nga xamante ne nag moo jëm élection législative 2024, ci 6 weer bi nga xamante ne nag génn nañ ko rek, ñi yor lengay di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Macky Sall moom nee na faaw mu xëccanteeg ñooñee li nga xamante ne moo di fii nga xamante nag moo di malaanu kii la réew mi, mu di Assemblée nationale. Tax na nag ci noonee moom Macky Sall ba mu fësalee loolu. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna si.
Waa sëñ bi, noo def?
Na nga def? Macky Sall démissionné na.
Ah.
Macky Sall démissionné wu de, dañ ko wàccee de.
Dañ ko wàccee.
Bàyyi leen mu démissionné, démission. Macky Sall si àddunaam dañ ko am mu démissionné.
Ah.
De si àddunaam dañ ko am mu démissionné.
Loolu la ñu bind de, sëñ bi.
Waaw, loolu lañ bind rek, mais su dee si kanam tuuti di nga si xam lu leer. Di nga déggaat yeneen.
Ñun lu ñu wax rek loolu la ñuy wax.
Defetam bi mu am ba léegi la mënul digérer. Day tëdd ba guddi sax di tiit ci ay nelaw. Waaye le 17 lay rend gi di mat. Dañ koo ñàddoon rek, rend wuñu ko. Mais le 17 ci lay lépp di mat. Ci lay bàyyee affaire politique wala bàyyi waxu lépp lu jëm ci Sénégal ak ñoñom ñi mu àndal. Waaw, seen yaram. Seen yaram dafay xasan. Faaw ñu wax leen ko ay yet yu dëgër bi su Ousmane Sonko duggee fii si dëkk bi, ba tàllal campagne, tàllal loxo yi. Dañ xam ni ki ko mën la ak ki koy jéem. Waaw, damay ragal nag mu wàcc fi. Non, ragal naa sax du ñëw, ñemewul wàcc fi Sénégal, du fi ñëw mukk si kaw suuf. Macky du wàcc fi Sénégal. Koo xam ne sa jabar, sa doom takk na fi jabar, taxawoo fi. Ñu bëri xam nga bàyyi fi ay dëj, ñemewoo taxaw fii jaale ci. Xam na bu baax a baax a baax a baax li nga fi xaar. Ñu ñëw. Waaw, na gëm Yàlla, xam ne ñàkk na te xamatu ko. Waxatuma président rek, waaye su déggatee président, xëy na président daayira la wala président association boobu di koñom foofu dëkkam nu mu tudd, waaye Fatick bi mu deful dara, nga xam ne soo fa demee lamp yi ne keus la ma doone ku la ne fii ancien président dëkk na fi sax, nga ne déedéet. Wallahi léegi xamul ni ko Sénégal yi meree sax ak niñ ko jëppee. Xamagul loolu sax, waaye dina ko xam te le 17 la koy xam, incha Allah. Le 17 lay gën a noppalu ak moo ak i njoñam. Waa kay, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk moomu woote fa nga nekk ak sa diwaan. Ñu ngi leen di sant, gërëm leen bu baax a baax. Ma bamtuwaat ko, njiitu réew ba woon bu Sénégal Macky Sall mi démissionné ci postom envoyé spécial Pacte de Paris pour les peuples ak la planète 4P. Moom rek moom moo daal di jagleel bi la bataaxal jox ko Emmanuel Macron, njiitu réew moo France, ndax nag nee na faaw mu ñëw bokk ci élection législative yi nga xamante ne 17 ci weerum novembre 2024, ndax moom tête de liste nee na coalition Takku Wàllu bu Sénégal nga xamante ne dajale na PDS, réew mi ak yeneen parti politique. Moom Macky Sall bi lépp dogal la daal di jël. Tax na nag ci noonee ba mu jëlee bi lépp dogal ba mu fësal ko ba taskatu xabaar yi jot ko, kenn ci taskatu xabaar yi di Madiambal Diagne mi nga xamante nag moo di patron Avenir Communication, moom nag ndogal bi nga xamante ne njiitu réew Macky Sall daan na koy ba woon daan na koy jël, moom nag rafetlu li ni mel, ndax nag nee na li mu def ni dafa mel ni rek gàcce la, ndax nag Macky Sall dafa war a xam ni 6 weer rek la gouvernement bu yees bi toog, te moom yàggul dara bu mu jógee ci bopp réew Sénégal. Loole dafa mel ni askan bi ñu ngi ko guuxal ba léegi lañ ko dencaloon, askan bi mere na ko lool. Moom nag bu nekkoon Macky Sall, bi lépp dogal daal Macky Sall du ko daal di jël nag, nga xamante ne mu ngi wax rek ñi nga xamante ne ñoo bootu ci ginnaaw Macky Sall ñu xoolaat bu baax a baax ndogal yi nga xamante ne daal ñu ngi koy jël ñu ñeel élection législative 2024. Di waskan bi ngeen def 78 679 49, 78 679 49. Bu ngeen ko defee, incha Allah daañu leen jël ci bu mu jokko bi, ngeen daal di ñuy wax seeni xalaat. Ma daal di bamtuwaat li nga xamante ne booba léegi maa ngi koy tënk ci li nga xamante nag moo jëm ci député yi nga xamante nag ñoom ñu di député sortant yi ña toogee ca penco ndaw réew bu Sénégal 14e législature. Ñoom nee nañu nag dañ leen bañ a jox seen wàllu payoor, dañ leen ko tere ak carburant ni ki 7 fan ci weeru octobre bi di altine bu tey la ñu fësal li ni mel nag, ndax nee nañu bi lépp ndogal Ma nga jógee ca Eliman jëwriñ yi di Ousmane Sonko. Gannaaw nag bu ñu xamee ci article 87 alinéa 4, la muy wax rek moo di ñoom seen mandat moo ngi war a jeex nag bés ba ñuy proclamer résultat élection législative ca pencu ndaw réew mu Sénégal, mu di 17 novembre 2024, ci la seen mandat di war a jeex. Kon nag fu mu toll ni am nañu droit ñu daal leen jox seeni payoor. Li ni mel ñoom ñu koy naqarlu bu baax a baax, ñi nga xamante ne ñoo toogal askan gi ca pencum ndaw réew mu Sénégal, ñii di député yooyu leen ne yelub ndogal ma nga bàyyeeko ci Ousmane Sonko, premier ministre. 78 679 49. Bu ngeen ko defee, incha Allah ñu jël leen ci bu mu jokkoo bi, ngeen wax ñu seen jàmbat wala seen xalaat ci nu Sénégal toogee jamono gi ci wàllub jafe-jafe wala ci wàllub ku jël politique bi. Waxtaanee tamit ak enquête bi nga xamante ne ubbi nañ ko ci wàllub reddition des comptes bi nga xamante ne ñi nga xamante ne ñoo di autorité yu yees yi, ñoom yooyu lépp dogal daal la ñu jël. Nee nañu lépp la nga xamante ne nag moo jëm ci alalu réew mu Sénégal, parquet financier moom ab procédure daal teg na ko ci ndodd ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci ancien régime bu Macky Sall, ña nekk ca wet ga, fare ca boor ge, ca gannaaw ak ca kanam, ñëpp daal ña ca tàq te liggéey woo ci lu set wala nga jël alalu réew mu Sénégal, da nga wax lu set ndax danañ la topp nga leeral mbiri lépp. Tax na autorité yees yi ñoo daal lépp jël bi lépp ndogal. 78 679 49. Bu ngeen ko defee, ñu daal leen jël ci bu mu jokko bi, ngeen wax ñu seen xalaat ci Dakar Live, ci jàngatu bés bi, wala wax sa xalaat, askan gi daal ñuy wax rek la ñuy dund jamono gi. Tamit ñu waxtaanee comme moom nam ko fësalee rek, ex chef d'état bu Sénégal ba woon Macky Sall mi nga xamante nag daa tekkil ndombal tànkam ci poste envoyé spécial Pacte de Paris pour les peuples ak la planète 4P, gannaaw rek ba mu fësalee ab note jagleel ko Emmanuel Macron, njiitu réew mu France, leader Alliance pour la République bu APR, moo di Macky Sall. Moom nag mi nga xamante ne nee na liy waral mu def bi lépp ndogal wala mu jël ko ñeel élection législative yi nga xamante ne 17 ci weeru novembre 2024 lay daal di doon, moom mi nga xamante ne nekk na tête de liste coalition Takku Wallu Sénégal mi nga xamante ne dajale na parti yu bëri bu ci mel ni PDS, Réew mi ak yeneen parti. Tax na nag moo tax mu daal di lépp jël bi lépp ndogal ngir nag mu waajal boppam, jéem a jàkkaarloog waa PASTEF ci njiital Ousmane Sonko. Ñu xool diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko, kuy daal di jël lengay ci li nga xamante ne moo di Assemblée nationale bu Sénégal. Bëgg a teg boppam député, moom Macky Sall li la daal di bëgg. Tax na nag Madiambal Diagne, moom mi nga xamante ne moo di patron bu Avenir Communication, moom nag Macky Sall bi mu waxee bi lépp ndogal, moom nag rafetlu wul li ni mel, ndana nii la lii moom gàcce lay nirool, ndax Macky Sall, askanu Sénégal dafa mel ni ñu ngi ko guuxal ba léegi. Na mu yore woon Sénégal neexu leen dara, ndax 6 weer rek yàggul dara bu mu jógee ca bopp réew mu Sénégal, mu bëgg a feeñaat ca Assemblée nationale. Ndax dina am ndam ci li nga xamante ne moo di élection législative 2024 yu ñu jublu di 17 novembre 2024 lay daal di doon. Nee na nag bu doonoon ñi nga xamante ne ñoo ànd ak Macky Sall, nañu xool bu baax, xippi seen bët, xalaat balaa ñu jël bi lépp dogal, wala Macky Sall balaa muy def li ni mel, ndax li ni mel gàcce la. Moom Madiambal Diagne moo daal di wax li ni mel. 78 679 49, 78 679 49. Bu ngeen ko defee, ñu daal di leen jël ci bu mu jokkoo bi. Mbokk yi, ngeen wax ñu li nga xamante nag moo di jàngatu bés bi, wala ngeen wax ñu seen xalaat jamono gi nu Sénégal toogee ci wàllu dundu gu métti gi, wala rek seen xalaat ci lépp la mu mënta doon. Jaajëfal Moussa mi nga xamante ne moo fare ci wàllub xarala ga, tax ba lépp yemb, ngeen ñuy mën a seetaan, di ñu déglu, di ñu taxirlu ci Dakar Live, chaîne bu yëngal jamono nga xamante ne nag informé juste et vrai rek moo ko tax a jóg.